Mu dóor ko te wimpi dam ko tee en échec daan ko mu toog. Loolu sañ ta bañ. Lacrymogène yow boo toogee nga naan ma bu gaaw nii ak nii. Yow baay da ngay wax sa diggante ak Yàlla, man champion yi laay bëreel biir ñaay ba. Am na wala amul? Dama bëgg nga wax loolu waa Bignona ñu dëgg quoi. Ponkal yi champion yi laay bëre biir àll ne am na wala amul?
Boy, nangu naa ni.
Nañ dem xaar. Bu gaaw man dama prouvé. Man bojo bojo du ma leen tontu wala may dëgg ay trace. Ay bojo bojo lañ, ay punkal laay bëreel biir ñaay ba.
Jërëjëf Lacrymogène, ñu bàyyi la nga jënd 2 secondes.
Man suma wax bi bëriwul. Ku ma xamul, ku ma xamul, waaye léegi na tuur Lacrymogène fa la toj. Yaa ngi dégg? Man woo bu bëri bokk ma ci de. Li may man affaire bi fii la jógee fii. Man damay bëre ba fii Bignona, même bu ñu ma jëlee xale bu ndaw sax, bu ma jëlee xale bu ndaw bu nee ne bëgg na Lacrymogène, damay bëre ak moom. Dégg ma de, dama avance dama ko bañ de, damay liggéey, xaalis lay liggéey. Kuy ñëw baax na, kuy ñëw damay dóor. Xale bu gaaw bu nekkee moom san champion, man xale bu gaaw jàpp ma ko champion de, ngeen mu ngeen seen.
Ayca, merci beaucoup. Gis ngeen combat taxaw na diggante ci nga xamante ne moom mooy xale bu gaaw ak ci nga xamante ne moom mooy Lacrymogène. Lacrymogène moom mi nga xamante ne moo ngi bàyyi ko fi nga xamante ne moom mooy Badiana, dina laale incha allah après Korité. Gaston waa Sandaga ñoo koy tëgg. Ayca mbokk gaay yi, ñu daal di dem si kanam ñu xool grand combat bi. Ca mbokk gaay yi, ñoo ngi fii, yéen a ngi seetaan ci safo seetaan si télé Lia Pro TV. Tey ñoo ngi fii ca diwaanu Sandaga, ñu amal combat bu rëy diggante ci nga xamante ne moom mooy Boy Bignona ak ci nga xamante ne moom mooy Timbey. Combat ñi ko tëgg ñoom ñooy waa ressortissants ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Bessir, ñoom ñoo amal combat bu rëy. Drapeau bi ñu ngi koy tuddee ci nga xamante ne mooy grand bu baax patriote bu mag bi, kooku mooy Vieux Malang Diédhiou, moom mi nga xamante ne mu ngi siy jàpp ci wàllum sport bi. Tey moom lañ tuddee bés bi. Waa Bessir tamit ñu daal di ñëw fii ca diwaanu Sandaga, ñu daal di tëgg lamb jooju noonu. Bu si kanam tuuti ñu daal di xool seetaan kii nga xamante ne Timbey ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bignona. Ki nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Sandaga, ñu amal combat bu mag diggante ci nga xamante ne moom mooy Boy Bignona ak ci nga xamante ne moom mooy Timbey. Waa ressortissants ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa fi nga xamante ne moom mooy Bessir, ñi daal di tuddee li nga xamante ne bés bi tey mooy le grand patriote, mooy grand boo xamante ne mu xale yi daal di woote fépp fu ñu mënta woote rek mu daal di ànd ak jeunesse bi. Moom mooy kan? Le grand patriote, moom mooy Vieux Malang Diédhiou. Grand, ziar nañ la.
Delloo naa la ziar, rakk ndaw, bég ci yow, bég ci askan wi, bég ci sama waa gox, bég ci sama waa kër. Ñaal may naan jaajëf waa Bignona, parce que toujours comme nu ma koy waxee, du Saint-Étienne, du Bessir, waaye Bignona toujours moo nekk en exergue. Kon maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, parce que gunge bi sax boo xoolee délégation bi du waa Bignona commune rek ñoo fi nekk, waa Niamone, waa Buluf et daanaka foo ñi ñëpp ñëw nañu pour teewee bés bi, pour wane ni li yëpp ñu ñoo ko bokk daal. Et ma lay gërëm di la encourager ci sa liggéey bu mucc ay, di gërëm tamit ñi ñu yore média yi, ñuy tax ba fu nekk fu ñu laqatu fu nekk ñu fësal wane ni lamb mi ngi avancé biir Bignona. Waaw.
Tey ban kontaante bu mag nga am tey ci bés bi nga xamante ne waa Bessir ñu daal di tuddee li nga xamante ne moom mooy drapeau bi?
Sant sama waajur, sant samay ñoñ, parce que tey man rek ci biir patriote yi taxuma mu nekk, dafa am ñu jàpp. Et ñooñu ñëpp depuis samay rakk, ñoom Bakary Diédhiou, ñoom Mariama de Tobor Chérif, balaa ñuy ñëw wax ni ñu ma tàbb tey du caagin man maa gën ñëpp ñu tànn, waaye cofeel dafa am solo. Bu ñu demee ba ne yow la rek, ku la yëg rek moo la sonal. Donte ni ñun Pastef amuñu, waaye yëg-yëg bi rek ak pas-pas bu ñu am suñu côté, ñuy ñaan Yàlla bu ñu am déception, Yàlla jàppale na nañu, gunge ñu ci sutura ba tey lii tey Bessir kontaan nañu tey si suñu lëkkaloo bi. Te ku wax Bessir rek wax na Saint-Étienne, parce que majeure partie jeune Saint-Étienne yëpp waa Bessir lañu. Te kër boo xam ni Saint-Étienne foofu mooy seen siège, waa Bessir lañu. Donc mi ngi mel ni këpp ci sotti sa, kon ñun ñëpp benn lañu. Bég naa parce que waa Bessir la, waaye samay rakk lañu, samay wolore lañu. Ñu nekk Buluf, ma nekk waa Buluf, mais nee naa ñun ñëpp ñoo si bokk. Pastef muy beneen parti. Et may nuyuwaale sama mbokk yi ñu jonganteel élection yi depuis Mamadou Lamine Keita, le maire sortant. Ma leen di nuyu, di nuyu sama frère bopp mooy Aubin Sagna, et di naan À l'équipe de Yewwi Askan Wi aussi bon vent ci gannaaw tey association Bessir bi tënk ba ñëw dénk ñu tey parrainage bi. May féliciter madame la mairesse Martha Sonko bu ñëw représenter municipalité Bignona ci turu Yewwi Askan Wi. Et si production bu ngay wax ni Ya Pro, ñaanal leen rek tey bu ñuy ne ay Gaston Pro, Gaston, ay ñoom Luc Nicolaï, ñu ngi ñaan tey Ya Pro mu dem ba raw ñooñu, ba mu doon label boo xam ni ça sera connu non seulement au niveau national, mais ñu xam ko au niveau international. Mu doon mbégte et une filière d'emploi, une filière de fierté pour ñun waa Bignona ñoo xam ni ñoo nekk di lancer cette filière Ya Pro. Loolu mooy sama impression, loolu mooy sama yëg-yëg ak sama ñaan pour Ya Pro bu tëggali tey. Merci beaucoup.
Jërëjëf suñu grand bu mag boobu noonu, xam ngeen ni moom mooy parrain événement bi, waaye ñu ngi may signalé madame la maire moo ngi fii. Ndesaan moo ngi ni Martha Sonko, madame la maire nuyu nañ la.
Fañ nañ la Balla.
Madame la maire, bu ma la gisee tribune damaa kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Ma ñëw fekk la tey ñu tuddee drapeau bi ki nga xamante ne mooy sa grand frère ci nga xamante ne yéen a bokk ci langue politique bi, mooy Vieux Malang Sonko, Vieux Malang Diédhiou, nga ñëw gunge ko tey si bés bi tey. Lan moo tey sa teewaay tey fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan fi nga xam ne mooy Sandaga?
Su ma teewaay si wàllum Sandaga, maa ngi gërëm Vieux Malang ak équipe municipale bu mairie bi moom ba tax a teew fii. Amuñu fayam, suñu grand la. Waaw, fépp fu mu wootee rek il faut ñu teewu ko. Am kontaante rek ci moom.
Ayca madame la maire, kontaan ci moom bu baax a baax. Ayca gis naa ni sama grand bi tamit moo ngi fii ci biir. Grand la boo xamante ne moo ko may dara. Grand, ziar naa la.
Delloo naa la ziar.
Grand, fu mu dem fu ne ma fekk la fa.
Ah, Bignona moo ñu ñor rek.
Surtout ci wàllum sport.
Bon, Bignona mooy suñu Bignona rek.
Grand, lan mooy sa teewaay tey?
Non, tey moom sama rakk bu baax bi Vieux Malang moo ma invité tey pour ma ñëw participer ci combat bu ñu ko parrainé, moo tax sama taxawaay fii tey quoi. Waaw, mais kontaan naa trop trop trop. Dëkk bi daal ñun ñoo ko moom. Bignona bii moom vraiment lu ngeen di def maa ngi leen di encourager bu baax a baax. Lii moom c'est une grande fierté, ñëw toog sa dëkk fu nga dëkk nga gis sarak yi ñu koy doxal comme ni ñu ko war a doxal. Voilà, ça sent nettement que kontaan nañu trop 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 dellu si nekk ak yéen quoi. Vraiment wéetuñu, ah wéetuñu, kontaan nañu trop trop trop.
Ci lay wax la waa Lia Pro TV.
Ah bon, Pro TV vraiment ñu ngi leen di encourager, wane ni aduna baa ngi dox te Bignona tamit desul ginnaaw, lépp a ngi dox. Kontaan naa ci yéen yëpp sama rak yi, vraiment gàcce galama et merci merci.
Ay ci borom Barcelona ngi woog. Merci beaucoup grand. Gis nga nee naa la Lia Pro tey lamb la boo xamante ne diggante ci nga xamante ne moom mooy Boy Bignona ak ci nga xamante ne moom mooy Timbey. Bu ci kanamee tuuti nañ xool combat bi diggante Boy Bignona, ndax boo xoolee Boy Bignona moo ngi jooy ci combat boo xamante combat bu métti diggante ci nga xam ne mooy xale bu gaaw. Xale bu gaaw daal ko daan jël bu leer nañ. Waaye tey fii nga xamante ne foofu mooy këram mooy Sandaga, mu daal di amaat beneen combat boo xam ne diggante moom ak ay Timbey. Et Timbey moo nga xamante ne moo ngi bàyyi ko fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan Tàngoor yi. Waaye ci kanam tuuti ñu xool ndax ay Timbey dina ko tibb wala soit Boy Bignona dina jël Bignona dugal ko ci poosam. Bu ci kanamee tuuti ñu daal di del soit Lia Pro TV. Champion bu mag baa ngi noonu, Siteu. Siteu, ziar nañ la.
Ñu delloo ziar bu baax a baax.
Siteu, ñu gis ne tey sa yaram tàng na tey.
Sama yaram dina tàng kay, ndax dama nekk xale bu ndaw nekk si yoon, may entraîné bu baax, di entraîné di noppalu, am encadrement bu baax, nekk si ay loxo yu wóor, ba pare may bëre benn yoon ba léegi mënu ma am combat, mbëri di ma daw. Loolu dafa métti si xol, loolu dafa métti. Man xale bu ndaw la, damay entraîné, kon dama war a am combat bëre. Ponkal yi nañ ñëw ñu bëre. Ay bojo bojo affaire yi amul affaire de bojo bojo. Mbër bu fi liggéey nga xam ne liggéey nga war a bëre ak say morom. Te dañoo rampe egg ba àgg fu ñu war a àgg.
Waaye daa mel ni bojo bojo bi sànq dégg naa xale bu gaaw bi naan bojo bojo. Est-ce que bojo bojo yi muy wax noonu loolu ngay wax nii?
Bojo bojo du tegale ñaari at muy tegale ay défaite. Te ndaanaan ne ñoo nekk di bëre. Man 17 grand combat laa bëre, 17 grand combat, deux défaites laa si am. Bébé xarañ daan na ma, jam si daan na ma, d'accord. Di may amul benn mbër buy taxaw mu ne ma fii Siteu daan naa ko si grand combat, amul. Kon ponkal yi xale bu gaaw na ñëw ñu bëre, man maa ko wax.
Xale bu gaaw na ñëwal bëre ak Siteu.
Xale bu gaaw na ñëw ñu bëre. Li may wax tiitu ma ko, ragalu ma ko. Dama nekk si yoon jël huit tournois, yaa ngi comprendre, jël huit tournois, kon dama war a bëre.
Tey xale bu gaaw na ñëw ñu bëre, bu ma dawee dafa ragal, bu bëreeg man dafa war a bëreeg man.
Gis nañu sa combat sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Caatu Les, nga jël ko jël bu leer nañ boobam benn werante.
Man mbëri yëpp sama gaañ lañu, lamb du ma boole kenn, ku ma dajal si yoon ma jaama sant ak yow, nuyoonte ak yow. Lamb du ma boole ak nit, lamb du tax ma xuloo ak nit, yaa ngi dégg. Mais tey ponkal bi tey fii mbër bu fi tàkk ngeen ku nekk ma ñëw ma daan la, yaa ngi comprendre. Man mbër bu musul jël rapport du ma bëre ak yow, waaw. Mais jox ma micro central, micro bu mag bi ma wax, dama war a wax.
Tey Lia Pro ñoo ngi fii ca diwaanu Sandaken, ma ànd ak ñaari ndaanaan, ñaari champion ci ku nekk sama loxo, ci mooy di jël dem, mooy champion bu mag bi. Jël dem, ziar nañ la.
Da delloo ziar maa.
Jël dem, tey ñu fekk la tey sa yaram tàng nga ñëw fii nga xamante ne teewee sa diwaanu Sandaken diggante Boy Bignona ci nga xamante ne moom mooy Timbey. Tey noo gisee tey combat bi ak tey lan moo waral tey sa teewaay tey ci bés bi tey?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àqu ñëpp, di rafetlu bis bi. Waaw, maa ngi sant promoteur yi bu baax ñiy def lu rafet. Waaw, ak sama waa écrit, xam nga maa ngi nuyu mbëri yëpp, samay adversaire. Waaw, lu waral tey ma teew, dama bëgg combat, dama gëj a Dama bëgg combat, dama gëj a bëre.
Da ngaa bëgg?
Siteu na ma jël, Siteu ay joueur rek la fi daan, ay joueur. Barki Seydina.
Sama waaj champion nga, waaye Siteu fu mu toll nii fu mu jógee diis na de.
Siteu ay joueur rek la daan. Siteu maa ko daan si ay seconde. Barki Seydina Mohamed, Siteu man maa ko daan ba léegi nangu maa jël, na ma jël, na ma jël, ma bëri ak moom, ma daanaat ko. Siteu xam na nu muy jël, mais man du ma nangoo jël. Lu tax loolu? Xanaa man du ma mbër, te man daan naa ay champion ñoo ko daan sax, daan naa leen, ma ñëw ma daanaat ko. Na ñëw ñu bëri ma daan ko. Barki Seydina Mohamed, maa ko mën aller retour, wóor nañu Seydina Mohamed.
Mais Siteu daan na fi champion bu mag tey.
Mooy kan?
Mooy ci nga xam ne mooy Caatu Les.
Caatu Les la fi daan comme mbër.
Kon da nga bëgg ne Caatu Les joueur la.
Wóor na Seydina Mohamed, xoolal na ñëw ma bëri ak man xaw ma Caatu Les ak Siteu laa yemale, mais man Siteu na ñëw ma bëri ak moom. Siteu laa soxla parce que dafa bëri wax, dafa ŋaamu. Barki Seydina Mohamed, su ma ko jàppee dinaa ko daanaat, maa ko mën aller retour, wóor na Seydina Mohamed.
Ayca, kooku mooy jël dem champion bu mag bi. Sa Thiès ak ngoog sama loxo ndeyjoor. Sa Thiès, ziar naa la.
Auzu billaahi mina seytaani, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli Sëriñ bi, sant sama ñaari waajur, di ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul. Maa ngi lay siyaar bu wér wér yow.
Sa Thiès, lan mooy sa teewaay tey ci bés bi tey?
Waaw, man moom lu may wax du bëri quoi, dama toog fi di toxu ay mbër. Yaa ngi comprendre la? Siteu na bëri ak naataango quoi. Yaa ngi comprendre? Séeréer amul lu mu deflu fii, benn at la fi def, yëngal ndey fépp, bëri na village, bëri na fu ne, jël na tournoi bu ne, daan doom ziboté. Pourquoi Siteu du jox, du jël kii ni? Yaa ngi comprendre? Man ma doog di tëggu ay mbër, man mbëri ñoo may tëgg, mais man ma toog di tëggu ay mbër, mais dama koo ñaare man, mais ama combat sax. Séeréer na am combat moo ma intéressé quoi, barki Yàlla. Mais Siteu xam nga daanu fi kenn ñum ku ñu daanu. Man ba léegi
Ah déet, Siteu daan na fi ay champion. Barki Demba Ndiaye daan na fi yoon Caatu Les.
Xam nga dama wax loolu noonu. Man ba léegi ñaari grand combat laa bëre, musuma bëre grand combat. Ñaari grand combat sama waa koñ ñoo ma tegal combat, fay ñu ma dara. Man la bu ma fay dara sama koñ laa def, bu ñu ma daanee grand, mais fay ñu ma dara. Yaa ngi comprendre? Ay tournoi lañ ma xamee man, ay tournoi du ay grand combat de. Na may booy bi mu bëre.
Boppu jën, boppu jën, ziar naa la.
Maa ngi ziar, nakam nag, yaa am jàmm.
Boppu jën, lan moo tax bëggoo boppu jën bi?
Non, boppu jën mais garaawul, ma ne. Bojo bojo, ku bëgg a bëre ak bu gaaw nañ jaar ci xale yi.
Nga ne?
Nañ jaar ci xale yi, ku bëgg a bëre ak bu gaaw na jaar ci xale yi. Lacrymogène bu gaaw combat la, nangu naa ko. Waaw.
Mais Siteu bu gaaw combat la.
Loolu combat.
Ah mais Siteu si Caatu Les moom ak la kii nu mu tudd, champion bu mag bi mooy bu gaaw, laale nañ fi.
Bon, yàgg na, du tey.
Yàgg na. Siteu barki Demba Ndiaye la daan ki am tan mooy Caatu Les.
Mais fa lañ mujjee mag.
E gone màgg na.
Déglu ma de.
Ma ne gone màgg na.
Siteu waru bëre ak bu gaaw. Bu Siteu su bëggee bëre na laal mucca mucci. Siteu su nekk yooyu ma su nekk kenn la bëreel mu ñu daan ko. Kenn la bëre ko ñu daan ko. Kan la daan su nekk laaj ko. Équipe ba kan la daan? Man jox ma combat ñu bëre, gaa dañ ma wor. Gaa yi jël moo pare ñu ñëw ba pare ñi booy si ñaa indi leen si lamb bi.
Ayca, kooku mooy boppu jën, maa ko tuddee boppu jën. Ni ma ne ma grand Balla bàyyi ma di ma ne boppu jën. Gis nga boppu jën moo ngi noonu. Siteu, combat bi gaa ngi lay laaj ba tey. Ci nga xamante ne mooy jël dem, nee na nga jël ko. Ci nga xamante ne mooy Sa Thiès, nee na nga jël ko. Waaye xale bu gaaw, gaa yi ne xale bu gaaw mënoo ko jël. Waaye nag xam naa ne du samay réponse, yow yaa la war a mën a tontu ba si kanam. Ayca gaa yi, ñu daal di xool grand combat bi diggante ki nga xamante ne mooy Timbey ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bignona. Gis ngeen Boy Bignona ngi nii. Boy Bignona, Boy Bignona, ziar naa la. Boy Bignona champion nga. Waaye mais tey lu ngeen taxawalee Boy Bignona?
Après nañu.
Ni ngeen ko waajalee?
Ah, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Yàlla may leen ndam.
Waaw, loolu la ñu ñaan rek.
Da ngeen koy jëli.
Préparation bi mot na, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, loolu la ñu ñaan rek.
Ay ca champion bu Nes, gis nañ la sànq nga doon lu yëngatu.
Delloo ziar.
Nes, lamb lamb moo la solo Nes, lamb namm na la.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga ñun dañu nekk ay ndaw di bëree ci biir Bignona, ñu dem ba tollu fi nga xamante ne tey ku nekk dinañu tëkk, mais nag mbër day civilisé. Booy tëkku nit daa am ni nga koy tëkkoo, mais du an amanam ab violence amul benn njëriñ ci làmb. Nañu ne tekk, képp ku bëgg a bëree ak man, man bañu ma benn mbër, ku ñëw ma lekk sa xaalis. Man xaalis laa gëm, man damay liggéey xaalis.
Sport business ngay def.
Sport business laay def. Ku ñëw ma jël sa avance, man ragaluma kenn lamb Bignona.
Ay ca ma ñëw tey ma fekk la nga ànd ak sa doomu ndey Boy Bignona, ngeen gunge ko si noonu lañ ko waajalee Boy Bignona.
Waaw, Boy Bignona waajal nañ ko comme niñ ko yàggee waajal yeneen bés yi. Di ñaan Yàlla mi moom ndam ci kattanam ak dooleem mu may ñu ndam ci kaw Etimbe. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu dee liggéey rek ay fay, liggéey na luy daan Etimbe, te ci kattanu Yàlla dina ko jàpp daan ko ñu ñibbi. Loolu laa amoon lu ma lay wax.
Ah, Lacrymogène lañ woog. Waaw, champion bu mag bi Lacrymogène, ziar naa la.
Maa ngi fay.
Ma gis la tey nga ànd ak sa doomu ndey Boy Bignona gunge ko si ko. Lan mooy tey sa tànk tey fii sa diwaan Bignona gunge sa doomu ndey Boy Bignona?
Waaw, booy bi ñoon instant moo ko yéene ndam rek, parce que dafa doon booy bi nga xamante ne booy daa bëgg làmb quoi, te gëm lu muy def. Yi nga xale bu demee ba entraîné gëm lu muy def, dimbale ko quoi. Waa bi ñoon instant dañoo war a jàppale booy quoi, parce que instant bëre bi tamit mi ngi commencé dee, te loolu neexul quoi. Il faut que waa bi ñoon yëngatu si bëre bi, affaire bi gën a nice quoi. Man moo ñëwee bu ma gisee ay ku may ay mbër di way damay déggoon na fii ak kii Bala Junior, Yekkin Junior, ñoom Ogoso ñëpp bàyyi nañu. Ah fii ay mbër yi xale bu gaaw du mbër ngir Yàlla waaw.
Mais combat boobu taxaw na.
Maakan
Yaa xale bu gaaw.
bu yeexee si moom la.
Combat bi taxaw na, Gaston Mbengue moo koy teg.
Ma ne bu yeexee si moom la, man duma mbër kuy daw ginnaaw de.
Xam naa ne ay kaar ñoo jóge Badiana.
Yow est-ce que xam nga ma?
Xam naa la.
Mos nga ma seetaan?
Xam naa la champion.
Mos nga ma seetaan?
Seetaan naa la.
Ku ma xamul dégg na tur bi. Bilaay.
Ay ca à suivre, à suivre champion. Ay ca ñu gis la nga ak gunge sa ki nga xam ne moom mooy sa xarit, sa rakk ci nga xam ne moom mooy Timbe, sa grand frère la, nga gunge so tey ci bés bi tey, noonu la ko waajale tey?
Non, waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee, entraîné nu ñu waajee, nu ñu war a entraîné combat bi. Instant nii moom xam nga lu des Yàllaa koy joxe quoi, mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam si kawam, te bu soobee Yàlla gëm nañ suñu mbër, entraînement bu mu nekk ak fépp fu ñu dem rek ñaanul lañ. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kawam si jëmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que gisoon naa ne daaw saison bu mu tëjoon sa diggante la yaag Boy Bignona, nga jël ko jël bu rëy, waaye tey est-ce que clé boobu doo ko jox ci nga xam ne moom mooy Timbe?
Non, moom jël na lu ko weesu sax, kele boobu noonu lu ko wees la koy daanee tey. Ñu dañoo pare de, combat bi dañoo pare, du caaxaan. Yoon bu mu aw Etimbe yoon boobu lay aw, te yoon bi xàllal naa ko ba pare, dem rek la, amul fay dara, amul juuti, amul dagg dara waaw.
Ay ca Timbe ngi nii, Timbe ziar naa la.
Acca acca delloo.
Timbe na waaje combat bi tey?
Ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Timbe da koy jëli wala da lay fekk?
Waaw, heure concentration laa nekk quoi, ndam rek.
Ndam rek.
Waaw.
Timbe lamb la boo xam lamb diis la de.
Dafa leer.
Booy bi gis nga ko.
Lu ñu liggéey, lu ñu liggéey, ñi ma liggéeyal ñoo ëpp kii. Ku xool Auguste nga xam ne Auguste moo ëpp kii. Ñoo ñëpp liggéey na ak ñoom.
Kon combat bi nar na gaaw.
Combat bi du gaaw, newoon naa la keroog combat bi dafay métti, newoon naa la ko, waxoon naa la ko waaw.
Ayca Caatu Lees, Caatu Lees, ma fekk la nga ànd ak sa doomu ndey.
Waaw, noonu la demee.
Timbe nga gunge su ko tey si bés bi tey.
Waaw, noonu la demee.
Noo lay waajalee Timbe?
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu borom yi di maye ndam, Yàlla ñu Yàlla maye ndam, defal ñu sutura si kaw booy bi ñëw na. Dañuy sabab lu ñëpp ay ndaw lañ, di ñaan suñu borom may ñu ndam. Waaw, loolu suñu tànk tey waaw.
Da ngeen koy jëli wala?
Waaw, bu si Yàlla andee lamb lu mu laaj rek.
Da ngeen koy jëli.
Lu mu laaj rek, lu ñu laaj rek loolu la ñuy def bu si Yàlla amee incha allah. Ñun ndam rek lañ bëgg, ndam rek, ndam rek.
Ayca ayca champion bu mag bi, cuuraay ma la confiance, cuuraay ma confiance, war na ma cuuraay.
Non, cuuraay dal na la.
War na ma cuuraay.
Dal.
Waaw, mais cuuraay lu waral tey ma gis la tey nga ànd ak ki nga xam ne sa doomu ndey Timbe?
Waaw, sant Yàlla rek. Gannaaw Yàlla dogal na Timbe am combat, xam nga, te ñoo bokk benn écurie, xam nga, lu muy dund laay dund. Tey lu ma ci am mooy gunge ko si bis bi, jàppale ko ci, dooleel ko te yéenal ko ndam quoi. Loolu mooy suñu taxawaay, te ñuy sàkk borom boo xamante ne moom ndam mu may ñu ndam si kattanu Seydina Mohamed, ndax fu ñu jógee daa sori quoi. Waaw, dañoo jógee tàngoor jéggi tali ba fii, xam nga. Kon tey jii nii, xam nga, dafa am lu ñu gaay xaaree quoi.
Waaw, mais confiance daaw gis naa ne diggante Boy Bignona ak ci nga xam te ne moom mooy xale bu gaaw, ngeen ñëw gunge si xale bu gaaw mu daan Boy Bignona. Tey ngeen gunge si nga xam te ne moom mooy xale bu gaaw kii mu tane Timbe mun na ñëw jël si ngeen Boy Bignona. Combat la boo xam ne combat du yomb.
Waaw, waru yomb, bu yombee rek baaxul, parce que promoteur bi loolu lañ bëgg quoi. Booy see promoteur bi sawar tëgg combat bi, daa bëgg bis bi gars yi, xam nga, mu métti, xam nga, amateur yi lu ñu bëgg ñu am ko ci quoi. Te ñun moom xam nañ tey 2-0 la ñu indi si kattanu Yàlla quoi. 2-0 la ñu indi. Te xoolal Boy Bignona Bu koy Timbe daane tey si kattanu Yàlla, man maay ñaan waa Sendegen ngir Yàlla nañ ma ko jox rek ma degal ko 3-0 bi mu leer. War na sëñ Bamba, man confiance maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar ñu daan ko.
Ay ca confiance.
Booy du maa booy ndaw yi, wóor na sëñ Bamba.
Mais Siteu ngi laajte de.
Waaye yow booy boobu noonu dafa am lu ñu dund quoi, comprendre nga? Te du ma nekk di wax, xam nga ñii wax bi bëri na lu ne xew na quoi, mais ñun dañuy maandu ndax ay góor lañ quoi, am na lu ñu bàyyante. Tey jii nii bu dara di am rek xam ne du nekk suñu côté quoi, parce que ñun ay góor lañ. Mais lu ci munti xew daal ñun ñuy nii, ñun moom képp ku ñu won jiko gore di wala leneen rek dañuy jëflante ak yow. Taw bu dee lamb boole nañu, maa nit moom lamb ku ñu boole rek dinaa bëre ak moom, mais waxuma booy ndaw yi ndax.
Champion bu mag bi lamb do namoon na la.
Maa ngi nii rek.
Boy Séeréer foo duggoon?
Maa ngi fii Bignona.
Boy Séeréer, est-ce que fii nga nekkoon?
Billaay wala maa ngi si àll bi di compétir rek.
Dëkkoo Siin, dugoo Fadiouth.
Maa ngi si biir àll bi rek. Maa ngi way congal sin bu Yàlla kon yow maa ngi compétir àll bi.
Loo fa daan def, da nga doon liggéey wala loolu nga ne?
Billaay walaay taalaay dama doon bëre, Yàlla xam na ko.
Wala moo tax bëriwul Bignona, ngay bàyyi Bignona dem conga Siin.
Fii rek gisuma fi lamb, gisuma fi lamb, lamb laa fi gisul moo tax. Soo de noonu la demee nag, soo dañ ko may chance, nee na moom nee na moom mën naa may chance.
Xale yi ñoo la ñemel woon fa demee noonu. Ko mooy kan?
Siteu.
Waaye Siteu moo bëri bàyyi de. Koo talal micro mu ne Siteu. Waaye Siteu lu mu laal?
Xam nga ni problème bi daa bëri wax. Sa waay nee na man quoi, man moo ma dàq bëri, Yàlla bu si kañ sëgg bëre. Loolu leer na téeméer bëre maa ko dàq. Ne ma xool ne dama ko forree, dafa nekk si man, dama ko judduwaale, billaay wallaay taalaay. Xale bu ndaw laa.
Xam naa la.
Dama ko téye ma xam ne carrément dof laa.
Gunge naa la ba nga toobal ba nga.
Billaay wallaay taalaay.
Seetaan naa sa lamb.
Lu leer.
Ndaanaan nga.
Naa may chance dëgg ne.
Waaye na Siteu ndaanaan la.
Ndaanaan mooy ndaan mooy laaj ndaanaan.
Ndaanaan la.
Ndaanaan mooy laaj ndaanaan.
Promoteur yi loola promoteur bëgg a tëgg.
Na ñëw.
Pare nga.
Bu yàgg.
Kon leer na.
Billaay wallaay.
Leer na Siteu.
Boo sax dama ko jox faraanoo ko, billaay wallaay dama ko soxla. Billaay xool kii.
Xaajaay. Kii mooy xaajaay. Xaajaay nuy nañ la.
Waaw, fee nañ la.
Xaajaay faamay kankan.
Waaye fame kankan kay.
Xaajaay tan bay nonom mi.
Waaye ñoo mbaabe. Ñoo mbaabe niveau jawre jawre o mais ni jaalo ja quoi. Bu ma bu jikane.
Yaa ji tooñ la a ñoolu atiyo.
Jak waaw ni tooñ la tooñ a doom de mbum pour ma ja beta ino quoi yoy ngarlom jaat. Waaw. Victoire rek. Victoire rek bu soobee Yàlla dañ koy daan.
Xaajaay champion bu mag nga.
Waaw, inshallah rabbil waaw.
Gis nañu yëngal nga Bignona. Tey lan mooy sa teewaay tey fi nga xamante ne moom nga gunge sa doomu ndey ak Timbe?
Ah, sama teewaay bi mooy gunge sama kii rek ak tamit di laaj tamit ku bëgg a yëngu, waaw, di laaj ku ne. Amul kenn,
Xaajaay nee na moo ngi laajte. Xaajaay da ngay laaj kenn.
amul ku may bàyyi fii,
Xaajaay wax ma koo soxla.
amul ku may bàyyi.
Koo soxla.
Koo ma joxoñ rek baax na,
Koo ko jox rek mu bëre.
koo ma joxoñ rek,
Xaajaay.
koo ma joxoñ rek baax na. Teggiwuma kenn, aw ma doomu ndey fii.
Wala ma jox la lacrymogène. Ma jox la lacrymogène.
Koo ma jox baax na,
Wala soir diggante Boy Bignona ak ci nga xam ne moom mooy Timbe, ma jox la Boy Bignona.
koo ma mënut a jox baax na, boo bi ñëwee sax baax na. Koo ma mënut a jox rek baax man daal bu ñëw rek dama koy lekk.
Kon avance bi da koy lekk.
Yow sa avance sax bu ñëwee dama koy lekk. Yow sa bos bu ñëwee sax dama koy lekk.
Non, man aw ma doole sax xanaa xooloo ma.
Ah.
Ma ne combat boobu dañ koy lekk ñu tëdd duñu xalaat dara. Gis nañu bat gaynde.
Ay combat bi war na mën a tàmbali, waaye il faut que ngeen génnee ñi nga xamante ne mbër bu nekk na def ak ñaari nit ci géew bi. Mbër bu moom mun ku nekk naan ak ñaari nit ci géew bi. Ay ca dese na leen 2 minutes, gaaw leen, ay ca ay ca mbër bu nekk na def ak ñaari nit ci géew bi. Ay ca ay moom mooy Timbey, moom mi nga xamante ne ci Tangore la bokk. Ndeysaan moo ànd ak ay champion yu mag di ko gunge si ci nga xamante ne moom mooy xale bu gaaw caatu ne ànd ak moom. Waaye nag Boy Bignona tamit mu daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy champion bu mag bi Siteu, mu daal di ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Lacrymogène tamit. Ndeysaan Mbafa moom moo ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bignona champion. Waaye fu mu toll nii amateur yi lamb yi soxla nañ gis combat boo xamante ne du am benn werante ci jàmm.
Ayca ayca ayca, gars yi débat bi temps bi leen may jeex na. Ousmane Boña.
Ah, ok.
Voilà, waaw, léegi dañuy daal di jokkale. Moom mooy parrain bi, moom mooy Vieux Malang. Mu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax tey lamb ji am, mooy waa Bessir, association waa Bessir ak Jeeju. Grand, ziar naa la, grand, nuyu naa la.
Delloo naa leen ziar.
Boo leen ko bëgg a seetaan, ngeen jaar ci li nga xam ne moom mooy compte Facebook am ak compte YouTube am. Voilà, arbitre bi moo ngi wax ak ñaari mbër yi, nee na lekk nañ temps. Ayca ayca, mbokk bi noona combat bu ñu xaar yegsi na diggante Etimay ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Bignona. Combat la boo xamante ne amateur bi Bignona ñu ko xaar. Combat la boo xamante ne promoteur yi ñu ko xaar. Combat la boo xamante ne Serigne ñu ko xaar. Waaye Boy Bignona moom moo ngemb ngemb lu xonk li. Etimay moom moo sol cuissard bu ñuul bi, mu def banderole ci bopp bi. Ndeysaan,